Asalaamualeykum mbokk yi ñuy seetaan, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay, di leen dalalaat ci seen chaîne de télévision bi ñuy wax la GMTV, di chaîne bi xalaat xalaat bu méngoo xalaatu askan wi. Tey nag ñu fas yéene waxtaan ak yéen ci dialogue national bi ñu woote. Ci lañu bëgg a dugg ak yéen tey. Asalaamualeykum.
Waaleykum salaam, madame Gaye, maa ngi fi, alhamdulilah. Mbaa yaa ngi ci jàmm? Alhamdulilah, ziyaare naa la tamit, alhamdulilah rabbil alamin, allahumma amin ya rabbal alamin, alhamdulilah.
Monsieur Gaye, kon boog ñu ñëw ci laaj yi. Te dialogue national bi ñu woote, est-ce que gis nga solom ak est-ce que am na solo?
Jërëjëf madame Gaye ci sujet bu am solo bi nga ñu andi la tey, muy sujet boo xam ni dëppoo naag jamono, dëppoo naag li xew ci réew mi. Ndax xam nga Conseil constitutionnel wax na ci mbirum yoon, nee na président de la République ak assemblée bi, pexe yooyu ñu amoon pour randal élection yi, nee nañu loolu mënta nekk. Donc li tubaab naan retoqué nañ ko, mooy gàntu nañu ko. Ah, bi mu ko defee nag, xam nga ñu bari démb ba tey ñu ngi ciy wax. Léegi nag man wax jooju jépp nag, waxu ñi nekk ci nguur gi moom ci xaw a déranger. Dégg naa ci ay responsable yu bari, ñenn ñi nee nañu dëgg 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 daal élection daal du li nga xam ne moo ñor ci réew mi tey jii. Dégg naa kenn wax ko. Ñeneen ñi nee nañu, bi leen journaliste tubaab yi laaj ak yeneen journaliste dëkk bi, ni leen waaw, kon mandat président de la République ni ko Conseil constitutionnel waxee, kon 2 avril lay jeex. Ñu ne ah, loolu yëpp rek dañu lu ñuy waxtaane la. Man nag ma jàpp ni waxtaan amatul. Conseil constitutionnel lu mu xas a dogal, lu ñu mën a appliquer la, amatul nekk di waxtaan. Te yooyu yëpp nag ay ndëgg sërëxal la, ay jafe-jafe la nar a indi suñu demee ba Conseil constitutionnel décidé, ñooñu taxaw bëgg fi indi yeneen i dialogue. Sénégal dafa sonn fi mu toll, les Sénégalais sont fatigués, te loolu war nañ leen a épargner ci loolu. Loolu mooy li nga xam ne moom laa ci njëkk a xalaat. Ñaareel booy dafa am ñoo xam ni dañuy Conseil constitutionnel li mu def rafet na, man ànd naa ci ndax fit la, waaye ba tey man dama jàpp ni teel na ñu jaar ci rek ni justice Sénégal, yoonu Sénégal yoon bu baax la, mbirum dogal ci mbirum yoon baax na. Parce que bu leen fàtte ni Conseil constitutionnel boobu ñaare yiñ daan décider yépp dara ànd ak nguur gi, te tey jii dañoo am jafe-jafe ak assemblée bi, am jafe-jafe ak nguur gi, ndax dañoo tëggoon loo xam ni nguur gi da ko dindi, ñu sos leen gereg yëpp. Donc fayonte mën na fa nekk aussi. Moo tax ma ni nañ amaat beneen épreuve, beneen jaaruwaay ba ñaar ñu door a fa def conclusion ni justice Sénégal léegi doon na justice bu mucc ayib. Xam nga ñaar yooyu dafa am solo. Ñetteel bi mooy, xam nga gis nga bañ ko defeek léegi, yaa ngi gis prisonniers yi ñu ngi génn ko dugg génn Rëbës, nit ñi dem di leen jëli ci prison Sénégal yi. Loolu ñaaw na ci deru Sénégal, ndax loolu Dafa mel ni Bercy, day xam ni dafa di duggoo ko génn.
Mel ni Bercy.
Xam nga loolu ñaaw na ci république, ci ab république. Alors adduna yëpp ñu seetaan. Léegi nag pour ñëw ci sa laaj bi nga laaj, laaj bu am solo, man dama jàkkaar ni dialogue boobu, waxtaan boobu farul ñorul, farul ñorul, parce que liñ laaj gouvernement bi rek mooy li Conseil constitutionnel wax, nañu ko appliquer, nañu ko def dogal boo xam ni dana tax ñu gën a jëm kanam dem ci élection yi. Parce que Conseil constitutionnel li mu wax dëgg la, nee na 2 avril su xesoo weesu président de la République amatul sañ-sañ di dogal. Léegi nag bi mu demee noonu, xam nga ni fi ñu toll, Conseil constitutionnel boobu ba mu waxee loolu, président de la République ak état bi dañoo war a jël le 2 avril, tëgg li ñuy tëgg ba 2 avril suñu lépp jeex, ñu mën a dellu ku ne sa liggéey. Te man dama bëggoon ñu woo 19 candidat yi ci des, ndax 20 la woon, soo ci dindee keneen ki nga xam ni moom lañu moo jalgati yoon, mu des 19, ñu waxtaan ak ñoom ni bésu élection kañ lañ koy jàpp.
Ñu ni bis sàngam. Loolu yaakaar naa ne benn fan wala ñaari fan maximum mën na am, au lieu que ñuy defaat dialogue boo xam ni andiwaat ñépp ci table, ku ne wax li ngay wax te du mujj fenn. Lii daal problème continuer li nga xam ni moom mooy processus boo xam ni dafa waroon a tax ñu bari dem ci élection te demuñ ci. Loolu la Conseil constitutionnel wax ni nañ ko àggale. Kon nag lii concertation bi ñu wax ci tubaab moom la, mooy diisoo rek ak ñi nga xam ni ñoo war a dem ci élection yi, ku nekk ci ñoom ni man bis sàngam moom laa yaakaar ni baax na, état bi ni leen ndax date bi baax na, ñu ni ko waaw, man loolu laa ci gis. Leneen li enfin mooy man dama jàpp ni président Macky Sall mi nga xam ne moo nekk ci lenge yi ba 2 avril war na gën a dalal xelu ñi nga xam ne ñoo bokk ci élection yi, ni leen ah man de danaa tàmbali waxtaan wi, waaye suñ demoon ba ca cappaandaw li ba te yëf yi àggul, bu boobaa man de danaa génn. Su ko defee président Assemblée nationale ñëw wala Conseil constitutionnel ni kat diw sàngam laa joxoñ pour mën a àggale processus bi. Su ko defee bu boobaa nit ñu bari dana dalal seen xel, ndax ba léegi nit ñi dañoo ragal mu am ay piège, li tubaab tuddee piège, muy ndëgg sërëxal. Dañu ni dañoo ragal état boo xam ni xam ngeen ni yàgg nañoo jël ay décision de justice yoo xam du ko appliquer. Bu yaa ngi fàttaliku ba nga xamee ni nee nañu ay juge décidé nañ pour réintégrer benn opposant Ousmane Sonko, état bi dafa bañoon, te loolu décision de justice la. Moo tax ba tey nit ñi lii ñu am ci njàqare, te man dama jàpp ni président de la République mënoon na génn, xawma tey ban conseiller moo ko conseillé, waaye mënoon na génn ni man kat ca dëgg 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 lii Conseil constitutionnel wax man danaa ko def, te incha allahu rabbi à partir du 2 avril, donte waxtaan wi àggul, danaa wax Conseil constitutionnel ñu désigner président Assemblée nationale par exemple mu àggale ko, wala wut beneen pexe pour ñu àggale ko. Yaakaar naa daal loolu suñ ko defoon incha allah dana baax, madame Gaye.
Waaw, monsieur Gaye, naka nga gisee taxawaayu àdduna bi ci li xew Sénégal?
Jërëjëfati madame Gaye, loolu question bu am na solo trop, ndax xam nga àdduna bi ñun liñ tuddee ci tubaab communauté internationale, bon ba léegi ñuy def ay communiqué. États-Unis def na ko, Blinken woon président Macky Sall, mooy secrétaire d'État Amérique, mooy seen ministre des affaires étrangères bi yor bitim réew Amérique. Union européenne nee na nañ sàmmonteeg ak yelleef doomu aadama yi. Soo jëlee kaawu comment dire France, moom ba tey position bu xaw a doy waar la yor, boo xam ne ñu bari xamuñu lan lañ bëgg. CEDEAO ñëw nañ fi et cetera. Mais man dama jàpp ni communauté internationale bi nga xam ni tugal la ñu nekk, ñooñu daal ba tey seen position pour man leeragul, ndax ñaari yu mel nii su amee yenn réew yu mel ni Sénégal, souvent dañuy banque seen loxo wala di jéem a wane ne ñu ngi dem alors que demuñu fenn, te souvent dañuy bëgg nguur gi fi nekk toogaat fi. Pourquoi? Parce que soo gisee Sénégal fi mu amee position dafa am solo. Buy fàtte ne diggante Sénégal ak États-Unis sorewul, océan Atlantique moo fi dox. Sénégal dafa am position bu baax a baax.
Position stratégique.
Stratégique effectivement, bu am solo. Nga gis ñaareel bi mooy Sénégal day réew moo xam dafa am pétrole ak gaz fi ñu toll. Ñetteel bi mooy Sénégal day doon réew mi nga xam ni presque mooy réew mi nga xam ni daanaka dafa am stabilité ci sous-région bi ñu nekk. Te xam nañ ni bis bu ko jihadistes yi jëlee danañ àgg ci li nga xam ni moom na l'océan Atlantique, muy géej gi. Leneen li mooy ragal nañu kenn koo xam ni day ñëw, koo xam ni day renégocier lépp ak ñoom, ni leen pétrole bi déet ni mu demee woon dootul demeeti. Par exemple ni leen ñun kat ñun waa Sénégal dañoo bëgg a gën a moom suñu bopp, wala sax dem ba jël Russie waa Poutine noonu, ñoom ñu ñëw duggaat ci Sénégal comme ni ko Burkina defee, comme ni ko Mali defee, comme ni ko Niger defee. Yooyu yëpp nag moo tax ba fi ñu toll ñu ngi yóbbu ay communiqué di dem, waaye avancé bu ñu war a avancé pour man. Te yooyu il faut ñu sóoraale ko ci li ci des. Ñu bari xalaatuñu loolu, xanaa rek di xalaat communiqué, waaye il faut ñu xool nan la ñuy doxee concrètement ci conflit bi. Ma jeexal aussi nii man prisonniers yi ma gis ñuy génn di génn di génn, man li ma bëggoon aussi mooy Baax na ñu leen di génne, mais il faut pas mu doon pexe encore foofu boo xam ni réew puissance yooyu nga wax ñoo ci dugg ngir bëgg rek ki nga xam ni mën naa am mooy ñëwi suba, doon koo xam ni yàgg na wax ni man sama ñëwee danaa xoolaat ni nguur yi fi nekkoon daan doxee pour que ñu jéem a waxtaan ak moom pour mu gën a dal, gën a ànd ci li ñu bëgg. Man dama yaakaar ni stratégie boobu, pexe boobu, war nañoo fexe ba du am. Te moo tax ba man ma jàpp ni fiñ toll nii daal, Sénégal dafa nekk ci foo xam ni selbe yoon la, te il faut que ñu négocier ko bu baax ngir réew mi mën cee am li nga xam ni moom mooy njariñam, njariñu askanam. Li daal laa bëggoon na joxe ci réponse, ci tontu ci laaj bu am solo bi nga xam ni moom nga mujj laaj également.
Jërëjëf monsieur Guèye.
Jërëjëfati madame Guèye.
Sa tontu yi am na solo.
Jërëjëf, jërëjëf.
Waa kay, mbokk yi ñuy seetaan, ñu ngi leen di jaajëfal, di leen wax ne leen ñëw nañ ci seen njeextalu émission, di leen jox dox daje ba beneen yoon incha allah ci la GMTV, di seen chaîne bi ànd ak askan bi. Waa kay, jërë ngeen jëf.